Bal ba takkana Absa Faye, première dame mo président Bassirou Diomaye Faye, demoon na fale de Tivaouane taxawal foofu service médical pour jàppal nit ñi feebar. Mais lu ñuul si soow mi du loolu, parce que dañoo gis moom Absa Faye, ñu gis fa benn fondation ak yenn lakos ñu bind ci Absa Faye groupe. Loolu jur na nag polémique bu rëy jamono mu toll nii si réseaux sociaux yi. Moom Absa Faye nag, première dame, moom moo jëloon bosu màggal bi gannaaw bu mu àndee magam di jabar Oumar Youm, ñu woowee ko Oumou Faye. Moom Absa Faye nag dafa demaat Tivaouane, ñu gis fa ay lakos ak yenn sachet. Dafa mel ni Absa Faye moom ma Marème Faye de, ñoom ñaar ñëpp Faye lañ sant, sama yoon nekku ci. Moom Absa Faye nag, xale yi di ko woowee rugu siis gulu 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 naan sa guluwaay. Moom Absa Faye nag, jamono mu toll nii bari na lu muy def di jur ay polémique, di andi ay coow. Si loolu moom Fadilou Keita def na sortie fale sa Seneweb, mu ne détenu politique amul. Fadilou Keita, loolu erreur la, erreur bu xasee ba am rek erreur la, erreur la. Gis na ne ay réaction yu bëree bëri ci kaddu Fadilou Keita yu mu yëkkati, lu mu wax ni détenu politique amul. Gis na ne yenn réaction gars yi nakkaru nañu kaddu yooyu Fadilou Keita yëkkati bu baax a baax. Jàppalee ni détenu politique amul, kon martyr amul. Fadilou, kaddu yooyu ay njuumte la, erreur bu xasee ba am rek erreur la, erreur la. Fadilou daa def erreur. Fadilou nag bu desee njuumte, dañ koy woowal Azoura Fall mu woowal ko maam. Suñu bàyyi Aliou Tine, société civile muy dundee conflit, demoon na seeti honorable député maire de Agnam Farba Ngom. Si loolu moom Aliou Tine nee na day teg état bi pression pour ñu bàyyi honorable député maire de Agnam Farba Ngom, parce que wér gu yaramam dafa sutan pour Farba Ngom dem faji ji. Moom Aliou Tine, société civile bi mu dundee conflit paa bu naax bi, nee na lépp bépp doole bu mu am dina xeex état bi pour ñu bàyyi Farba Ngom mu dem faji ji. Moo yëkkati kaddu yooyu gannaaw bu mu demee seeti Farba Ngom ci kaso ba. Aliou Tine, xanaa Farba rek a feebar? Ñu feebar bari na, pas Farba Ngom kase. Moom Aliou Tine, société civile, bu leen fàtte moom conflit lay dundee.
Première dame Absa Faye, lan moo waral nag ñu inscrire ay turam ci ay t-shirt ca gàmmu ga ba mu jur polémique? Loolu laa leen di expliquer ginnaaw nag leeral yu ñu ca indi. Première dame Absa Faye dafa def œuvre sociale ci gàmmu gi, daal di nag samp camp boo xamante ni kenn ku ci nekk nag boo amee lu la metti mën nga faa dem faju ji. Waaye loolu nag mujjee jur coow, ndax ci biir camp ba dañoo gis ay saak ak yenn ci t-shirt ña ne ci biir sol ko, ñu daal ci inscrire turu ki nga xamante ni moom moo di première dame Absa Faye. Polémique bi nag daal cay toftalu critique yu bari ci réseaux sociaux yi. Ñu ci bari nag ñoom la ñu gis moom moo di lii àndul ak li ñuy woowee rupture, ndax sobriété dafa war a nag daal di lal lépp li nga xamante ni ay œuvre la. Ñi ci ñeneen ñi dem ba jàpp ni sax am na yoo xamante ni mateesu ko, ndax am na structure yu ñu fi samp ngir ñu amal lu ni mel. Coow li nag loolee ko indi, te bu ñu sukkandikoo ak investigation yi nga xamante ni am na ci ba source bu fiable daat cay révélé, nee na nag Absa Faye yëgul benn yoon ni woon dañuy daal di def fi t-shirt yoo xamante ni dañ ci inscrire turam. Kon moom elle n'est pas mêlée ni de près ni de loin. Loolu ab initiative la boo xamante ni nag ab kuréel boo xamante ni dafa indépendant moom moo ko daal di defal boppam, di ab collectif boo xamante ni moom moo sumb ci defar yooyu t-shirt. Kon du pale ba du Absa Faye kenn koo xamante ni moom moo daal di yëkk wala boo ko deflu t-shirt yooyu nga xamante ni ñu ngi cay gis turu première dame ba mu jur loole polémique ci réseaux sociaux yi.
Ziar kontaane konaase la boo maa ngi nii di dem ci liggéey bi. Gars yi Yirim, gars yi nee nañ noo Yirim daanaan la quoi, bu heure bu waxee Sénégal yëngu, gem bi yëngu. Man leen Yirim nekkul Sénégal rek la yëngal de, waxam yi. Yirim bu waxee sax aras day yëngu. Waaw, aras laa lu yëngal aras kay war na mën a yëngal Sénégal. Kulu naay naan noo Yirim bu waxee noo gars yi Yirim noo ndaanaan la, moo baax ci ñoom, bu waxee gars yi dañuy tiit, ñëppay tontondoo. Man leen bu ngeen amoon paasu aras ba dem fa tool ni malaaka yaa ngay karkaral aras, ñii di daw di jàpp fii, ñii di daw di jàpp fee, ndax waxu Yirim. Yirim aras ci boppam lay yëngal, waxuma la ak Sénégal. Ku mën a kàcc la, waaye lépp jomaay la rek. Buñ demee ba toog ba heure bi Yirim kon ne di toog di wax, may mun a nduy fa di dagg paas di dem ba France di dékk micro Yirim mu ñuy fenalaat. Ñun ñi nga xamante ni tey ñoo doon, maanaam ñoo doon résister, ah Yirim di ñu fenalaat. Waaw, bu dee Yirim talee toog ci réew mi di ñu fenal, toog bitim réew di ñu fenal. Ah te man li ma jaaxal ci Yirim ak Madiambal Diagne, ñooñu wallaahi damay ragal dañoo am lomotifu nguur gu bees bi. Est-ce que xam ngeen ni Madiambal Diagne mu ngi condamnation boo xamante ne nii diffamation la yu mu war a tëdd, condamnation ferme, mais tëdd ko. Cheikh Yérim moom lim diffamé ci àddunaam kenn xamul nu mu toll. Ba barki démb lim ñu def diffamation la. Nee na ay drone moo doon rey nit ñi, drone maanaam drone mooy naaw, scientifiquement loolu mënul nekk.
Moo tax ñu naan Yirim day yëngal Sénégal. Yirim aras la njëkk a yëngal. Ku yëngal aras da ngaa xeeb, xeeb nga Sénégal. Fen da yëngal aras te Yirim bi si la dëkk. Malaa may dee kon yi naan noo Yirim bu waxee noo Sénégal bi yëngu, gém bi day yëngu kay. Malaaka xola, malaaka yi fi mu toll nii amatuñ lu ñuy def, ña ngay daw, ñii di ndaw di karkaral aras, aras di jaayu. Ku mën a kàcc mooy Yirim. Mais fi mu toll nii moom Yirim boo deful dara, maanaam ñii di nekk fii di reewantu defuñu dara. Nguur gu faible ak nguuru, maanaam nguuru kuluna. Waaw, ñun dañ fee doon dàq ay kuluna, kuluna bu mag bi ñëw toog nag, kuluna yi gën a am fit. Waaw, loolu rek la. Maanaam ñun dañ doon xeex, ndekete ñun ñun doon xeexal, ñoom dañoo am yeneen but ak yeneen xalaat ak yeneen projet. Lii mooy dëgg. Mais Yirim deful dara.
Salaam, salaam, salaam. Damay dégluwaat Cheikh Yérim, sama xol bi di gën a metti. Benn question rek laay posé waa Pastef, benn question rek laay posé ce gouvernement: kañ ngeen di assumer cette révolution qui vous a mené au pouvoir? Révolution bi leen mené au pouvoir, ay jeunes dee ci, ñu jàpp ci ay nit, tëj leen kaso, ay nit ñàkk ci seen liggéey, seen bakken, seen ay tànk, seen ay bët. Kañ ngeen di assumer cette révolution qui nous a porté au pouvoir? C'est la question que je vous pose. Mais lii, est-ce que lii jàmm la? Xaj bu jóg, mbaam bu jóg, bëy bu jóg di wax lu ko neex et vous reste seen passivité bi laa bëgg a xam pour lan la. Cheikh Yérim li mu wax tey fekkoon waroon na fekk tey leaderu parti bi yépp génn, ku nekk wax. Amadou Ba rek laa gis mu wax. Amadou Ba, assumer cette révolution qui nous a mené à ici Diaminé. J'ai même honte, sincèrement.
Yaa ma abandonné au départ bi mu njëkkee wax ma Yérim dafa bëgg lëf.
Waaw, lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf, mais nag.
Yirim Bajo, Yirim Bajo, yéen a ko dégg. Kii daa xelmati ndaw si, yàgg na koo xelmati, mais ñamagul si fataay gi. Kii li mu leen di wax ay drone, ngeen di rey seen bopp, drone, drone. Kii lijjantiwul drone. Kii fataay ndaw si moo ko tax a jóg. Nandite yi xam nañ la may wax. La muy def émission yëpp, xel meeng si ndaw si na mu yàqamte rek émission bi jeex, mu jaay ko jikko bandi, yóbbu restaurant, def deux tours de Tour Eiffel, jël benn verre, ñam si fataay ndaw si. Loolu rek lay lijjanti. Moom xam na ne mënatula duula duula duul ba sénégalais yi gëm ko. Mais nag comme que ndaw si daa bëgg buzz, mu fay billet, fayal ko hôtel, fayal ko logement, héberger ko France pour ñam fataay bi. Nan tele lu leer ni mi di laa leen di wax, nan di tele nañ leen focus si voyage Seydina Ousmane Sonko bii, bàyyi fa fataay bii taxaw digg télé ne dafa assumé daa bëgg fataay. Kon yéen a ko déggandoo. Patriote yi ñu focus, patriote yi ñu focus, focus, partager, publier, abonné, ñaanal suñu sang bi mu yàgg fi lool te wër.
Xanaa waxuñu la ñan nga amal affaire. Sa yi ngay def nii, delloo ko fi nga ko jëlee woon. Du ñu wax di waxaat nag bu mu ñaar fa lañ yem. Bàyyi bul dugg ci yoo xamul nag. Ñun gaa ñi ngi ko sekkal wala yow jàngaluñ la ñi ngi ko sekkal. Patriote maanaam école la, dañuy dem ñu jàngal la yan nit ñoo la fal, nga doog a def li ngay def. Il faut ñu jàngal la yan nit nga ñoo nekk sa ginnaaw ba pare ngay doog a def ay yëfu jaay rek.
Maaleykum salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, musuma laa bilaa xilaas. Seydina Ousmane Sonko sa mag fii laa ko bilaa xilaas ba patriote yi ku ne di daw di fakkasalu solu mukki. Laisser-aller bi bari na. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, laisser-aller bi ci gone yi bari na. Yow Cheikh Yérim may wax, yow ngay def ak sa signe mi di mel ne signe jasi, nga dem ba bitim réew di ñu tooñ ak journaliste boobu di la laaj ak tuñum yu lang yooyu di mel ne poosu caaya. Ñun waa Louga ay tàppet lañ, bàyyi leen tooñ. Ñun dañoo tàppet ba pare mën a tooñ. Musuleen a mars fii ne mars yi fi daan am, da ngay gis doomu LG bu bëgg Seydina Ousmane Sonko dem ba Ndakaaru Njaay, ñii yam Thiès, ñii yam Mbuur, mais Louga mosoo fekk su mars. Ñun ay tàppet lañ ba pare foo fekk tàppet danaan xujju ba pare di tooñ, di tooñ. Yéenay tooñ, yéenay tooñ gouvernement, yéenay tooñ gouvernement di jéem a dof la suñ kaw naan ñu ay turoon ak ay barke Seydina Mohamed. Mulu leen a wax, mulu leen a wax a wax a wax. Te sax patriote yi damaa bëgg seen xel dal, teen leen nang. Borom yaay ju baax du fakkasalu, teen leen nang. Barke Seydina Mohamed, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxal ak ñii, waxal ak ñii, ñi ngi ñuy tooñ, waxal ak ñii, ñi ngi ñuy tooñ. Yow mën naa muñ. Barke Rasulaay, Seydina Ousmane Sonko bis bu gardaajoo réew mi yor lu ñu metti woon danañu neex. Te man nag foo ci fekk nag kuy déngat Seydina Ousmane Sonko, kus gaa nga sëq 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 liis ñu liisal ko.
Kenn na ngay màggaan. Cheikh Yérim ñëw na ak yére bu bees.
Làmmiñu daaru nag nee na heure bu ñëwee ak yére bu bees moom fen fen bu bees. Mbarke Nogay Mangane. Léegi nag dafa wax lu garaaw loo xam ne defe naa ne procureur da ngaa nekk ci gàmmu, waaye boo jógee ci gàmmu gii am nga liggéey. Ndax li ma comprendre ne moom la wax, nee na ñi dee ci manifestation yëpp amul kenn koo xam ne balu armée wala balu gendarmerie moo la rey wala balu police. Nee na am na koo xam ne da ngay gis mu visé nii nga yaakaar ne moo rey, ndekete ay drone ñoo rey. Su ma comprendre li mu wax lool la, waaye kon moom am na information yi nga xam ne xam na ñi rey. Barke Nogay Mangane. Au moment où Sénégal gi yëpp a ngi demande justice, àdduna bi yëpp a ngi demande justice, waa Cheikh Yérim kon ku ko woo mu dimbale justice. Kon monsieur le procureur, dimbale ñu ci problème bii nga xam ne am nañ bëgg Sénégalais yi bëgg nañ koo leeral. Am nga ku la dimbale pour mu leeral ko. Cheikh Yérim nag xaw ma day fen, xaw ma fenul, xaw ma li mu wax dëgg la, xaw ma li mu wax du dëgg, waaye daal niru na ne moom li muy woote woo moom ko am information la, te ñun information lañ soxla. Cheikh Yérim, dimbale ñu ci information yooyu, monsieur le procureur, dimbale ñu ci waay. Yaa jëf.
Salaamaaleykum. Waa ma ne yéen da yéen a fi nekk di wax, man de prix laay xaar, prix prix rek maa ngi sa kaw. Billaahi wallaahi, boobu gën a metti prix bu arbitre bi sifflé rek nga xam ne lépp dëgg. Ñuy xaar suñu waa ji sifflé na ne aca, te bii nag mooy gën a metti bii. Laa ilaaha illallah. Man moom xam naa ne moom mosuma ñam kaso, waaye xam naa ne moytu yaa ma koy ñamal nag, parce que man bii bu may dal sa kaw moom, ah, laa ilaaha illallah, damay génn Sénégal ak gis Sëñ Bamba, njaboot gi laa fii bàyyi génn. Waaw, parce que Ousmane Sonko di am lu mu bëgg. Xam nga ñu nag, xam nga ñu, xam nga ñu. Tey kulunaay rek ñoo la mën a jàppale, kulunaay mais képp ku la wootaloon non pare na ci yow moom. Wax dëgg Yàlla, man moom sama xol génn nga ci, damaa mënta wax nag, mais billaahi wallaahi bàyyi naa la, soo changé wul bàyyi naa la de. Trip nag lay xaar.
Gars yi, bal ba tàkk na. Pape Ndiaye nee na Cheikh Wade policier rayu ko. Pape Ndiaye ko wax de, nee na policier bi ñuy seen ci vidéo bi, nee na du kooku moo tiire Cheikh Wade mu ñàkk bakkanam. Pape Ndiaye confirmé na li Cheikh Yérim Seck wax. Pape Ndiaye nee na xale yi ñàkk seen bakkan ñu ci bëree bëree bëri beneen corps moo leen rey, du policier yi ñoo leen rey. Nee na am na ñoo xamante ne sax ay drone la ñu yore woon ñoo doon rey xale yi. Pape Ndiaye bu Walfadjri lii la wax. Man nag damaa jaaxle, xamatuma fu may teg sama tànk, xamatuma fu may teg sama tànk de. En tout cas justice bi dafa war a jël loi d'amnistie bii ñu yëkkati ko, ñu jël fee yépp ñu teg ko ci kaw taabal bi, ñu càmbaraat benn par benn, ndax man jamono ji xaw ma fu may teg sama tànk. Kii ngi wax gauche, kii ngi wax droite. Xale yi man damay ragal xale yi ñàkk seen bakkan nii mu tàbbi géej, ndax ku nekk yaa ngi wax. Justice def leen seen liggéey, ndax boo leen defoon seen liggéey lii yépp du am, kenn du am sañ-sañ di wax lu la neex. En tout cas Pape Ndiaye génnee na information bu bees tàkk, confirmé na li Cheikh Yérim Seck wax, nee na drone dafa amoon ci manifestation yi. Man nag jaaxle naa, man xamatuma fu may teg sama tànk de, jaaxle naa nag, wax dëgg neex Yàlla, jaaxle naa.
Ziar magal bégee kontaane, sant Yàlla bu baax. Comme génn nañ ci, dugg nañ ci bis guddee gàmmu gi, génn ci jàmm, sant Yàlla bu baax a baax, ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ fi ñaan. Di wax ne Yirim ba léegi nag, ba léegi tàllaguma la. Sénégal daa soxla, te Sénégal lan la soxla? Daa match bu mag tey. Sénégal mooy recevoir Soudan. Congo maa ngi koy topp, moo mëne sànq nii 4-1. Pour nu génn ci, xam naa faw ñu dóor tey suñu prochain match yi moo Congo, ñu dóor ko jël première. Moo tax Yirim tàllaguma la, Cheikh Yérim Seck tàllaguma la, man moom tàllaguma la. Danaa ñëw ci yow, mais yow bari woo solo sax, ndax yow réew mi ñor la.
Mais nun Sénégal dañoo ñor, dañoo jóge ci gàmmu di màggal guddeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci ndokkeel tarixa yëpp yëpp nag yi sunna ñor, noo ngi leen ciy ndokkeel, di wax ne fu Sénégalais nekk tey na ñaanal Sénégal mu am ndam ci match tayam bi. Yàlla na ci Sénégal am ndam lu set guy, waaye suñu prochaine match ñëw Congo it yàlla nañ ci am ndam, ndax mooy suñu ndam. Lii nu dal ni jafe-jafe yi ñu nekk, deuxième bi nu jël aliwa ñu ko teg Cissé ngaari njarmeew, mais amul solo.